Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa radiyallahu taala an cheikhina alxatmi alkatmi almumiddi almufidi Abil Abbasi Mawlana Ahmad ibni Mawlana Muhammadin Alxasani Tijaani radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yu tedd yi fii ci Daara Jolof, ci kër sunu mbokk, sunu soppe al muqaddam Cheikh Souleymane Sow, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa jëmmu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak yërmande ak barke. Yal nañ ko Yàlla boole. Jotaay bi xaw naa yàgg tuuti, am nañu yàkkam ci bëgg a dem, waaye dinaa leen wax ne sunu maam al Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu daana wax ne ku ma yàqal sa xëy dinaa la defaral sa ngoon. Ñun tamit dinañ leen wax ne buñ leen tardeloo ngeen toog tënku ci ndigal loolu, bu ngeen fi jógee da ngeen gis fajuk aajo ci seen bopp, ci la amul benn sikk. Loolu nag taawil bi sax soriwul, moo jotaay bu ñuy tudde Yàlla barke bëri na fa, nga toog fa diir bi nga fay toog yaa ngi màng yi bu bëree bëri woo xam ne wax nañ ci xadis ne al majlisu saalixu yukaffiru alfay alfi majlisin min assuui. Benn jotaay bu yiw bu nit am dana ko kafaaral 2000 bàkk, 2000 jotaay yu ñaaw. Fekk sa benn jotaay bu baax booba rek moom moo la ko faxasal ba mu set. Kon loolu itam bu doon loolu rek moom laa tegtaloo ba wax ne bu ngeen fi liggéey seen aajo faju, kon wax naa dëgg. Tegu ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama mag ju baax ji Cheikh al Khalifa ak sanaaw rasul ju baax yi ñu ngi doon tagg yonent bi. Te yonent bi fu ñu koy tagge, képp ku fa teew Yàlla dana la may ci yool lu toll ni ku teewe xare Badar. Cheikhul Islam Maulana Alhaaj Ibrahim Niass bind na ko, mu ne salli ala man xadar mawlidahu mahma dukir yakunu mithla man sabar fi yowmi badril mursali. Mu ne képp ku teewee fu ñuy tàgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom dina la bindal ci yiw wu day ni ku teewee xare Badar. Te xare Badar ngëneelam màgg na ba yonentu wax na ne inna Allaha ittalaa ala ahli badrin wa qaala lahum i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Mu ne Yàlla yër na képp ku teewe xare Badar, ne ko yow mi teewe woon xare Badar, ginnaaw si tey defal lu la neex, waaye man Yàlla toppatuma la dara. Boo ñëwee nag teew fu ñuy tagg yonentu Yàlla Muhammad, Yàlla dana la may yool bu tollu noonu. Kon defe naa ne loolu jar naa yàq nelaw, jar naa yàq temps. Am benn jigéen ju baax.
Joo xam ne dafa bëggoon rek yonent Yàlla Muhammad, fu ñuy tagg yonent bi rek du mën a muñ mukk te demul déglu, bu amee dara saraxe. Ndax gis nga ñii di tagg yonent bi, nga yëkkati dara jox leen, wala ñuy organiser oote nit ñi ne dama tàntal yonent bi, nga yëkkati dara jox leen, loolu bokk na ci li gën a gaaw ci luy ubbi nit ci wàllu wërsëg. Ndax ñooñu ngay jox, joxoo leen, mais yonent Yàlla Muhammad ngay jox. Te yonent bi def ne innama ana qaasimun wallahu huwa al-mu'ti. Yàlla mooy joxe de, waaye man Seydina Muhammad maay séddale li Yàlla joxe. Kii séddale nag te li mu am du jeex, ndax ka am lu du jeex sédd na ko ba mu doyal, ndax suñ borom moo ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dana la jox ba nga gërëm. Moo tax benn aarif ne ko ñun de xam nañ ne bu dee gërëm nga sa borom dana la jox ba nga doyal, kon suñu xel dal na ñun sa xeet wi. Ndax alam yurdika arrahmanu fi surati duha wa xaashaka an tarda wa fiina muazzabu. Mu ne ko dana jomb mos ngay gërëm sa xeet bi kenn ci ñoom Yàlla di ko duma ëllëg. Comme Yàlla dana la jox ba nga doyal, kon ñun sa xeet wi suñu xel dal na. Kon kooku di tàgg yonent bi nga yëkkati dara jox ko, bokk na ci li gën a gaaw ci luy ubbi nit. Ngeen bàyyi xel ci loolu. Loolu moo gën a foor sarax. Te xam nga ku dem ci sëriñ tey bu la listixaarale, bu gisee ay tak-tak ci sa mbir, bu la dee ñaanalit jox la looy sangoo waa mbaa looy takk mbaa looy suuroo, dana bokk ca lam la wax na nga sàkk sarax sàngam, ndax sarax mooy jàllale nit. Nit bari na lu muy tuñ tuñi yaakaar ne sax dañ koo liggéey, fekk dafa xamul saraxam. Sëriñ si it foofu lañu rawante, ndax xam nga nag jamono bi tey séeréer yu bari léegi nekkaat nañ ay sëriñ di bind ay saafara di ko joxe, te fekk na du noonu. Jamono bii may wax ak yéen am na biddiw bu ne ci asamaan si. Biddiw boobu fi mu ne àdduna bi yëpp moo ko téye, te biddiw boobu am na tur, te am na ay minute rek yoo xam ne moom lay def ci asamaan si. Bu paree day suux beneen feq. 24 heures de temps yi chaque jour noonu la mel. Heure bu nekk am na biddiw bu fekk. Am biddiw boo xam ne bu fekkee ci nga war a dem dajeek buur wala kilifa, lu ngeen waxtaan rek dana sotti. Am biddiw boo xam ne bu fekkee lépp lu aju ci mbëggeel boo ko ci ñaanee ci boole ñaar day sotti. Am biddiw boo xam ne bu fekkee ay sofaan la. Yooyu yëpp xam nga bu dee nit ki xàmmeewu ko, moom mu ngi yore xëñ na ay tattalam rek, ku ñëw rek mu lijjanti ci yow benn 10 000 francs, xosi xosi bind jox la. Loolu moo tax ñu weddi sëriñ si tey, ndax dañ leen a woon maanaa nu ma ko mën a waxe, ay daal ay adresse. Nga ñëw gis benn kees boo xam ne dañoo dessin ci kaw télévision wala portable. Léegi yow dessin bi ci kaw rek nga gis, mais ubbeegoo kees bi ba dajji ko ba xam li nekk ci biir. Léegi ci kees bi rek nga basé wu, mën ngaa nax, mën nañ laa nax. Kees bi mën naa nekk xott, mën nga koo dajji doo fekk li ne ci biir, mais balaa wóor da ngay ubbi ba xam li ci biir. Wa ala kulli xaalin, li ma doon wax sax ba egg foofu mooy maa ngi doon wax ci sarax. Sarax nag baax na, di ko def ngir Yàlla sax baax na, donte du sarax boo xam ne tegtal la. Waaye nag bu dee saraxu tegtal foofu il faut xam-xam bu wér ne fa, ndax nit ñeenti nit rek am. Saraxu tegtal dafa am, ndax ñeenti nit ñoo am. Dafa am nitu ndox ak nitu suuf ak nitu safara ak nitu ngelaw. Ñeenti biddiw yi ci la Yàlla bind nit ñi. Loolu moo waral sëy yu bari di am problème, ndax dañuy doxal seen mbëggeel te buñ cay dugg duñ ko gëstu.
Ndax tey nit ki bu dee seen biddiw àndul, loo ko bëgg-bëgg bu ngeen àndee sëy ba dana am problème. Moo tax toujours da ngay bala nga ciy dugg da nga war a gëstu ba xam lii lan la, kii ndax seen biddiw yi ànd na wala déet. Bu ko defee sarax yi noonu la mel. Waaye nag sarax ngir Yàlla kese rek miin ko it lu baax la. Am na ndaw soo xam ne daf doon taxani lii yëpp de jigéen ju bëgg yonent boobu ma doon bëgg a nettali moo ma ci yóbbu, ndax waxaguma loolu, waaye dafa maa ngi dinaa ci delsi. Dafa am benn jigéen bu doon taxani, mu jóg ba bëgg a boot doom ji, benn lay yalwaankat ne sarax ngir Yàlla, mu jëloon benn dagu mburu bëgg koo sex, mu fomm ko, ñoo jox ko yalwaankat bi ne ko am Yàlla jox la. Ah, yalwaankat ba dem, mu jël buumam ak jaaseem dugg ci àll, taxan ba am say wu rëy, yaramam tàng, mu ne na dolli, mu ngi bootoon doomam, mu teg doom ji ci weti say wi, garab a ngi foofu, xale bi di fo, muy dem di ut mat, mu geestu rek seen genn gaynde mu ngi riir wut si doom ji pour lekk ko. Gaynde gi ndaw si dafa tiita tiit ba fi mu taxaw mënatut a wax, ndax ci xam-xamam ak lim gis jàpp na ne gaynde gi moom faaw mu lekk doom ji. Gaynde gi ñëw ba tiim doom ji, ba yuuti gaynde gi tooyal bopp doom ji rek, benn mbindeefam Yàlla doxe ci ginnaaw rek dóor gaynde gi ci ndigg rek, mu dégg yaxi gaynde gi ni muy dammatu. Bi gaynde gi jaaxaanee fee doom ji mucc, mu dégg kàddu naan ko luqmatun bi luqmatin, mu ne ko lanc ba jot na lanc bi wala fay na lanc bi, mburu ma nga bëggoon a sex fomm ko jox ko yalwaankat ba. Moo tax Yàlla bi gaynde gi naree sex sa doom ji, Yàlla yebal malaaka mu damm ndiggam, gaynde ga fomm. Sarax loolu bokk na ci ay jëfam. Moo tax sarax lu baax, surtout nag booy saraxe nga bañ a saraxe mbalit loo xam ne daf laa xatal ci kër gi rek. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sun borom daf ne mbaax bu ngeen ko bëggee am da ngeen di joxe li ngeen bëgg. Waaw, soxna Aïcha radiallahu anha dafa am bés mu saraxe, mu jël yére bi dal di koy seet yéreem bi mu gën a fonk, lem ko lemu paase, def ci parfum, génne ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw Aïcha, li ngay def nag? Mu ne ko damaa xam ne ci loxob Yàlla laa koy teg, comme ci loxob Yàlla laa koy teg nag, du ma teg ci loxob Yàlla loo xam ne buñ ko tegoon ci sama loxo du ma kontaan. Yonent bi ne ko al aana faqihta fi diini, ko léegi nag yow xam nga lan mooy diine, yow Aïcha, comme xam nga ne booy joxe bi ngay joxe Yàlla nga ko jox, yow léegi xam nga lan mooy diine. Nga gis ne kon sarax daal am na solo trop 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 trop. Am na sax benn pitax, xam nga yonent Yàlla Suleymaan bun Daawuda, Yàlla da ko mayoon wa allamnaahu mantiqa tayri, dafa xamoon waxi njanaaw. Benn jamono benn pitax boo xam ne manta am doom, ndax saay su nenee ba bëgg a bóof rek benn sàmm jaar fa rek tonni nen yi. Mu dem ci Suleymaan bun Daawud ne ko man daal jaaxle naa ndax mënumaa am doom ngir waa ji, saay su ma tàggee ba nen rek mu jaar fa yóbbu sama nen yi. Suleymaan ne ko ci gan garab ngay tàgg? Mu wax ko garab bi. Suleymaan yebal ñaari jinne ne leen dem leen ngeen dëkk ca taatu garab ngeen sàmm ne ni waa ji pitax mii, bés bu fa waa ji jaaratee nag na ngeen ko def yëfi jinne, na ngeen ko jommal. Moo tax doomu aadama li koy lor bari na. Man moo tax it nit bu mu sox, gis nga romb garab gii di sëq nii, amoo ci soxla, nga jël xel xob yi rocci ko, Wala nga yor sa jaasi ju ñaaw, loo romb rek càtt, loolu sax mën nga ci jële problème. Yii di raam nii, lu la ci du gaañ bu ko gaawal laal wala nga rey ko, ndax ay mbindeef Yàlla lañ te ay mbooti Yàlla nekk ci seen biir. Pitax ma ba mu nenaatee, sàmm bi bi mu ko gisee muy tàgg rek mu xool, mu ne ah, sama waa ji de tàggati na. Mu dem wax ko Suleymaan, mu ne ko jaar na fa di tëkku na ma, dégg naa mu naan ah, sama waa ji de tàggati na, na ngeen bàyyi ci moom xel de. Waa ji kere bi mu demee ba pitax mi nen, mu xëy di sàmmi, añam biñ ko tegaloon, mu dem ba bëgg koo añ rek, benn yelwaankat jaar fa, mu jël añ ba jox ko ko, dal di dem sàmmi, rombaat neni pitax ya, jël yóbbu te dara jotu ko. Pitax ma demaat ci Suleymaan bun Daawud, quoi man de wax dëgg waa ji moom xaw ma ana sa gaa yi, mais daal moom defaat na lam doon def. Suleymaan woolu jinne yi, wër jinne yi, gisu leen ci garab yi, mu ne wëral leen ma leen. Ñu fekk jenn jinne ja mu nga daanu fa penku yem, jeneen jinne ji mu nga daanu fa sowu yem. Mu wóolu leen bañ ñëw, mu ne waaw yéen lu xew? Ñun daal bi nga xamante ne nii waa ji jëm si na ci tànk mi, ñun ñaar ku ne di njëkkante pour song ko, kenn ku ne ci ñun benn malaaka moo ñëw mel ni ngelaw, ba mu la sànnee daal ca nga daanu fa nga daanu. Suleymaan woolu waa ji sàmm bi, ne ko yow tey bi ngay sàmmi loo def ci lu baax? Mu ne ko bàyyiwu ma ci xel. Mu ne ko wax ma loo def rek. Mu ne ko ah, laata may dem sama añ bi ma tiimoon de xiifoon naa lool sax, mais benn waaye daf doon yelwaan, ma yërëm ko jox ko añ ba. Suleymaan ne ko ndekete lii moo la jot ba jinne yi biñ bëggee dal ci sa kaw, malaaka yi défendre la. Loolu moo tax sarax baax na, loolu mooy di sàkk sarax. Moo tax ku man saay soo xëyee rek na nga génne dara joxe ko ngir Yàlla. Waaye nag bu dee nag nga am nag loo bëgg a jot, wala mbir yi kale nag, wala am yooyu yóotu, bu boobaa nag loola sarax yooyu laa wax ne kooku day am tegtal, te ñi la koy tegtal dañuy xam yaay kan, xam sa biddiw, jaar fa teg la ci sarax. Ma ne nag sarax yooyu yépp li ñuy foor foor, nga joxe dara ci fu ñuy tàgg yonent bi moo ko gën a gaaw, ndax foofu fële da ngay jaar ci chef protocole ba ñu régler sa audience, nga gisee président mu régler sa problème. Waaye bii nag da nga am audience directement ak président sans intermédiaire, mu régler sa problème, ndax yonentu Yàlla Muhammad mooy président xadara Yàlla bi. Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax ne wa kullu man jaada bi shay li mawlidil muxtaari ay karamatan li xayri xay fa innahu kaman wali. Mu ne ku joxe dara rek, shay u rek la wax, képp ku joxe dara ngir màggal ko tagg wu ñuy tagg yonent Yàlla Muhammad, dara jooju xam nga lan la ciy feye? Mooy dañ lay jox garaatu waliyu Yàlla, waliyu Yàlla yu mag yi ngi ñuy ziyaara di leen naw, seen daraja ak seen yool bañ am fa Yàlla. Saay soo ñëwee fekk kuy tagg yonent bi nga jox ko dara, Yàlla dana la bindal yool bu toll noonu. Xam nga ne kon lii am na solo. Soxna soosu ma doon wax nag dafa bëgg yonent bi lool, buñ dee tagg yonent bi rek du mën a muñ. Yàlla dogal benn jamono nag jëkkëram di nelaw, mu dégg fu ñuy tagg yonent bi, bëgg naa dem te bëggul a dem te tàgguwul jëkkëram. Si kër yi jàpp xol bi, waaye bëggul a dem. Jëkkër ji di nelaw ba yàgg mu ne ah, comme lu baax la, bàyyil ma sàcc tuuti daw mos ci sikar yi ñëwaat. Mu daw déglu tuuti ci tagg yonent bi. Mu ko dégloo di dem, ñu ne ko ah xaaral, comme am na ñu ma waxoon xaaral fii, xaw ma ana ñu nag, xaaral.
Mu ne dama yàkkamti. Mu ne ko kon am na beñe yiñ fi lakkoon di ci barkeelu ci yonent bi, xaaral ñu jox la sa wàll comme xaaroo ba mu tas. Ñu jël ci tuuti dem, mu egg tuuti rek jëkkër ji eewu. Bi mu eewoo mu dindi ci beñe yi dal di koy jox. Jëkkër ji ne ko lii foo ko jële? Jëkkër ji laaju ko ko, dafa jël beñe bi rek dal di lekk. Bi mu ko lekkee rek ci saasi mu yëg ne moom am na lu mu doon ut ci Yàlla 6 at, ñaan na ko fu ne, def na ay xalwa, def na lu nekk pour jot ci loolu, mais yëg na ne dafa lekk beñe bi rek jot ci li mu doon wut. Mu ne soxna si sa beñe bi barke na de, foo ko jële? Mu ne ko est-ce que dégg nga ñooñu di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko waaw, dégg naa ko. Mu ne ko ñooñu damaa toog ngay nelaw, buggumaa dem te tàgguwuma, te mënumaa muñ ma daw yolleeku tuuti, man sax maa ngi la ciy jégalu, waaye nag ba may dem lañ ma jox beñe bi ne ma dañ koo toggoon ngir terale ko yonent bi, naa ko barkeeloo. Sëriñ bi ne ko ndekete yoo beñe bu ñuy lakk fa ñuy tagg yonent bi moo gën a gaaw sax, barke ba ca nekk moo gën a foor barke bi nekk ci xalwa ak riyaada ak dégg nga maam.
Wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun, wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun,
wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun, wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun, wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun, wa madxul Mustafa fawzun wa qudmun,
wa madxul
Mustafa fawzun wa qudmun,
ومدح
المصطفى فوز وقدم
مجاوب
سائل الأصنام ماذا
يميلكم
ودمت في ركوني
فمفتخر
مفتخر
يضاعف
في كل حين وعام ثم صار ثم يوما
أتى فيه
العلا القرون
سرور
في سرور لا أعياد العيون وصلاتي الفريد بعام الفيل يوما فبعد نون، بعام الفيل يوما فبعد نون، الفيل يوما فبعد نون،
وعيد أبي بعام ومولده
ومولده به فرس
Ñëw yàgg ñaar ñaar yoon.
Jaar ngeen ko.
Ñaanal leen Yàlla, ñaanal leen Yàlla sëñ bi Yàlla barkeel leen.
Ñaan leen Yàlla Yàlla jox.
jàppale. Macha Allah. Yaa kaay kaay ñaanal leen. Ñaanal leen.
Kaay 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 ñu ñaan xanaa. Ah, mi ngi Maodo foofu la toll.
Macha
Am na ñu si amul borom kër nag, ñu ne bëgg nañ xaas bala ñoo ñëwaat déwén.
ah, aca nañ leen defal xaas rek incha allah, incha allah.
Ah, nu mu demee? Ah, Maodo, ah
Yaa Yàlla baax na incha allah.
waaw,
Yal na Yàlla kon faj seen aajo, Yàlla yewenal seen mbir, Yàlla jotale leen seen càkkutéef incha allah.
yal na leen Yàlla. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Dinaa leen dogul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dogul leen ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, may leen ci ngeen bëgg seen xol incha allah. Tey moom dama leen di xaasal yéen.
Alhamdulillah.
Waaw, ah déedéet, ñoom laay xaasal tey, ñi ci des dañu xaar ba ñuy ñaan ñaanu tëj bi, waaye yéen moom ah ak seen kilifa gi Idrissa incha allah.
Ñoom ak seen kilifa Idrissa, ñoom seen kilifa Idrissa incha allah.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may ndam, Yàlla yokk ko, Yàlla yëkkati ko ci zahir ak ci baatin, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya Allah, amiin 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 ya rabbi, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Tàll leen ñu defal leen fatiha salaatul fatiha.
Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها وأغثنا بمحض فضلك ورضاك يا غياث. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf, barakallah.
Kon joxal gaa yi ñu yëngalaat ba ci kanam incha allah. Jërëjëf jërëjëf.
Am
Waaw, sant ah yéen a ngi ñëw dem.
may leen sëñ Aliou, sëñ Aliou.
Baax na, waaw jërëjëf, waaw jërëjëf
Waaw, bismillah, bismillah, barkelu, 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 barkelu.
jërëjëf jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وناجني يا من تعالى يا مجد من شر جن مع شيطان مريد وتكفيني شرف بالوعيد وكل من من صوب الصبي ساري بيد يعلل أكرم لي غلة لو أنها صدقت موعودها أولى الناس مقبول،
La ilaha illallah. Jiidun ya alim kulla mawudaha aw la anna alwa'da maqbulu ndeysaan.
لكنها
Xillatun qad siita min damiha
من دنيا فتح وحلول وإخلاق تتبديل.
wa ixlaaqun wa tabdilu. Hee hee xalifa foofu nga jaar
نبي محمد
sallallahu alayhi wa sallam.
وواجهه شوقا له وتوسدا.
Waaye yéen ñaar ñëpp nag yéen a ngi Madinatul Munawwara. Yow ya
Yow nekkal ci moom, ma nekk ci Serigne Babacar.
waaw, kee mu nga woon ca Kaab ibnu Zuhayr, yow yaa ngi ci sa soppe bi, waaye boobu it Madina la.
Serigne Touba ne kahbun wa asaanu wal buseyri xadbaro fa kullu siruhu nuurun wa asraaru.
له الإيجاد
Jël Alaaji Mansour Malick yow itam
جل جلاله والإمداد من فضل المنير
macha allah.
المنير
Waaw waaw.
الحاج منصور مالك دينا تقلبت بالأصلاب من صلب ساجد ما زال مجدك رافيا.
Ila
أنبعت رسول الله أوادني
unbitu anna rasulallahi aw'adani
والعفو عند رسول الله مأمون.
inda rasulillah. Kaab ibnu Zuhayr moo wax loolu, saxaaba bi Yonent bi la.
لقد أتيت رسول الله معتذرا والعسر عند رسول الله مقبول.
له الأرض والإيجاد جل جلاله والإمداد من فضل المنير.
Jalla jalaaluhu
يا
الحاج منصور تقلبت بالأفلاد من صلب ساجد إلى ساجد ما زال مجدك
ila sajid
هنيئا لمن صار نبي محمد
رافيا.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وواصل شبحا وروحا وجددا.
وجددا.
Ceerno Abi Bakrin mi toog ba mu demee Baytullaahil Haraam, toog ci Madinatul Munawwara, ca la wax Sayyidina Muhammad: هنيئا لمن زار النبي مسلما.
Sallallahu
أكيد بما أسرى به
منه ردا موددا.
بأخترق سبق تباق الحواليا. الحاج منصور سي مالك نينا ومن قاب قوسين منيرا لربي دنا فتدلى ثم حاز المعاليا.
ولم يكن nañ ko sumbaxloo mu sumbaxloo.
Waaw.
هنيئا لمن زار النبي مسلما.
Sallallahu alayhi.
عليه فيحوي منه ردا مجودا. هنيئا لمن زار النبي مؤثرا بتربته خدا ومدى له اليدا.
ومن قاب قوسين منيرا لربه
Sallallahu
دنا فتدلى ثم حاز المعاليا.
alayhi wa sallam.
الحاج منصور سي مالك نينا ولم يدن دانا في البرية كلها
وكإذ كنت وحدك خاليا.
ما هو
هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعظ وتفصيل.
Naafilata alquran fiha Waaw waaw de.
جنب سيدنا محمد لا تأخذوني
صلى الله عليه وسلم.
Laa taaxuzanni bi aqwali
بأقوال الوزاة ولم
aznab wa qad kasurat fi al aqawil.
ولو كثرت الأقوال أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل لظل يلعب أن يكون له مصاب من رسول
Ma la zalla yar'udu illa an yakuna lahu min arrasuli bi idnillah
بسم الله تنويل.
sallallahu alayhi wa sallam.
سيدنا محمد الله يرعب أن يكون له كم مصطفى.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أنا كفي جنبك سيدنا محمد
Maa ngi nii.
لا يلعب أن يكون له مصطفى من الرسول بسم الله تنويل.
Naam.
سيدنا محمد وما تدوم على حال تكون بها كما تلون بأثوابها الغول.
Delluwaat nga ca suuf nag.
ما nga suuf فما تلون أصابع الغول.
Xoolal neel kaanat mawaa'idu urqubin laha masalan
مثلا كان موعد الخم لا مثلا مواعدها إلى الأباطيل.
wa ma mawaa'iduha
ومن ينتبه أرجو وأمل أنت دنا ورادت مصطفى وما قل لدينا منك تنويل. سيدنا محمد
Damaa bëgg nga taxaw foofu tuuti. Ni ngeen ko doxalee baax na. Ma ne da ngeen a jaar ci buntu bu yaatoo yaatu sëñ Babacar. Xam nga Cheikh Babacar, mag ñi dañu baax, ñoom ñëpp yonent bi lañ tagg. Inna rasula xasida bii ngay woy nii, Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daf ko dugal ci raaya, waaye moom daf ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi, dégg nga, muhannadun min suyufillahi battaaru. Kaab ibnu Zuhair saxaaba bi yonent bi la. Mag ñi seen xalimba dafa ñaw te seen xam-xam yaatu. Maam Cheikh Sidi Hadj Malick ca laqad haaja qalbi lil xanini ajulu, moom itam Ibnul Xatib ñaari baytoom yooyu nga xam ne moom la Baye Ñas di ubbee gàmmu: yaa Mustafan min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu aglaaqu ayaruumu maxluqun sanaaka baadama, dégg nga lu ca topp, asna ala axlaaqihi alxalaaqu. Xoolal Sidi Hadj Malick ñam ko defee: ayaruumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu, moom mu ni na ruumu sanaa al Mustafa.
نروم سناء عليه جميل. المصطفى بعدما أتى سناء من الهادي عليه جميل.
Xam nga loolu la ñuy wax iqtibaas. Ibnul Xatib dafa toog ba yàgg mu ne yaa Mustafan, muy woo Yonent bi ne ko ee yow ki ñu tànn, min qabli nashati aadamin, lu jëkk ñuy sos aadama, ee yow mi ñu tànn lu jëkk ñu ngi sos aadama, wal kawnu te fekk nekkiteef gii di àdduna bi ak lépp lu Yàlla amal, lam tuftax ubbiwuñu axlaaqun lahu, tëj tëj yañ ko tëj, alfatixi li ma uxliq, boobu fatixi amagut, uxliqa rek moo am, waaye fatixi ba mu ñëwee dugg ci uxliqa, uxliqa mooy wujud, fatixu nag mooy wujudu rasulillah, amug yonentu Yàlla Muhammad gi moo ubbi amug lépp lu am, comme ni ko Cheikh Ibrahim waxe ci beneen qasidaam, nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Léegi nag Ibnul Xatib teg ci ne ko waaw, ayaruumu ndax dana sàkku, ayaruumu ndax dana sàkku maxluqun menn mbindeef, sanaa aka tagg la, baadama ata gannaaw ba mu dikkee sanaa un aw tagg jamilun wu rafet min alhaadi wu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad, maanaam haadi Yàlla, Yàlla fu alhaadi turu Yàlla la, alhaadi turu yonent bi la, mais yonent bi bu nekkee alhaadi foofu lañ fa jublu mooy kii gindiwaate, mais Yàlla bu nekkee alhaadi mooy ki bind jub. Yàlla alhaadi, alhaadi ci yonent bi mooy kii gindiwaate, waaye alhaadi ci Yàlla tabaraka wa taala moom mooy ki bind njub. Léegi nag Ibnul Xatib bi mu waxee loolu, benn haatif waxeek moom ne ko taggug way jëkk ak way mujj yépp labal nga ko ci sa ñaari bayit yi nga wax ci yonent bi. Xoolal Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ni mu liggéeyee, ni mu tëggaate bayti bi. Ayaruumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu, mu tëggaat bayti bi ne na ruumu. Ayaruumu la kee waxoon, moom mu ne na ruumu. Kee dane ndax dina sàkku, moom mu ne ñun Maodo danañu sàkku ñun. Sana al Mustafa, sana aka mu ne sana al Mustafa, taggu kañu tànn ka. Ayaruumu maxluqun sanaaka baadama ata sanaun min alhaadi alay, dégg nga, sanaun min alhaadi alayhi jamilu, gis nga baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu, alxalaaqu ba la Ibnu Xatib waxoon, moom mu jël xalaaqu ba defaat ko alhaadi. Ana ruum ay na ruumu ñu ngi sàkku ñun Maodo. Sanaa aka taggal sana al Mustafa, tagg kañu tànn ka mu yonent Yàlla Muhammad. Baadama ata, gannaaw ba dikk na sanaaun aw tagg jamilun wu rafet min alhaadi, wutukee ci suñu borom bi nga xam ne moo bind njub. Léegi nag keene woon yaa Mustafan min qabli nashati aadamin wal kawnu lam tufta lahu axlaaqu. Sidi Haaji Malik ne wa haaza istifaan, wa haaza làkk na moom yonent bi istifaan ak tànn min qabli nashati aadamin, lu jëkk ñuy sos aadama. Te boobe kat wa luy mbir ta mbir maa déet allahu Yàlla yuzilu di dañal ixlaaqal anaami tëjjam tëjoon mbindeef yi ci ndàmbal ñàkk.
Loolu la samaam wax. Wa haada istifaan min qabli wa haada qabla nashati aadami wa ma allahu iglaqa al anaami yazinu.
Sët ba ni ka maam dinaa la tontu.
Mu ne ko lu mu ko wax?
Cheikh Tidiane Sy Maktoum.
Lu mu wax? Waxal ma dégg.
Léegi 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 ma toog. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Taat bi nuuri jamalikal a'lam.
Yaa man huwa al-xallaaq.
يا من هو الخلاق والعلام.
Waaw, moom aarifina billahi lay tappaas foofu Serigne Cheikh. Waaw, mu ne taahat gëlëm na bi nuuri jamaalika ci taaru ci leeru sa taare al ahlaamu xel ya, xeli nit ñi gëlëm nañu ci sa leeru taar bi yow Yàlla. Yaa man yow ki nga xam ne huwa moom alxalaaqu mooy bindaakoon bi bind ñëpp, al allaamu mooy xamaakoon bi nga xam ne xam-xamam peeg na lépp.
باء تسير تنقلا وبسيرها.
Est-ce que xam nga ne Serigne Cheikh Tidiane sama nijaay
ولدت خطوط مسيد البنيان.
Xaaral nag danga may bëgg a tàppaas. Mu ne xam nga xasida boobu, commencement xasida bi rek li ci Serigne Cheikh wax dafa doy ci maana, ndax dafay tagg turandoo fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
يوم تحقق جوهر الإنسان.
Mu ne ko naadaani, faa gi da ngay jël faa bi de nga teg ko ci naadaani bi. Fa naadaani ilayka, woona ma jëm ci yow. Yow kan? Yabna Muhammadin. Doo wax yabna Muhammadin, boo dammaa mim bi rek yàq. Yabna Muhammadin, yow doomi Muhammad. Muy déedéet, waaw, ba tey sallallahu alayhi wa sallam la, waaye Muhammad boobu mu ngi ci jublu Muhammad bunul Muxtaar bun Ahmad bun Salim bun Abil Iid, bàyyi Cheikh na Ahmad Tidiane lay wax. Bàyyi Cheikh na Ahmad Tidiane Muhammad la tudd, ndax arab yi dañ fonkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba buñ ko tuddee doom, doom ji dañuy damm masque ci tur wi ngir bañ tur wi yépp niroog turu yonent bi, ngir jamono ya muy nekk ndaw laata muy màgg léeg-léeg ñu oo ko ah Muhammad. Ndax benn aarif billahi dafa toog ci genn gàdd di waxtaan ak nit ñi ba yàgg rek benn xale bu ndaw bu tudd Muhammad daal di def le gone di def rek, benn laay Muhammad def na nangam, góor ga xëm, ñu indi ndox def lu ne ba mu ximmali ko, mu ne gàdd gii de dama fi toxu, dootuma fi dëkk. Ñu ne ko lu xew? Mu ne damaa dégg ku fi saaga yonent bi. Te moom xale bu ndaw ba tudd Muhammad moo def li xale di def tojal, ñu ne laay Muhammad def na nangam. Moom gisul xale bi, mais turwaan ko delloowaat te turandoo joxam bi. Looloo waral ñu daan dammu tur yi. Moo tax bàyyi Cheikh na Ahmad Tidiane foofu ci ngay xamee ku xàmmee ku xam li muy wax ak ku ko xamul. Ahmad bun Muhammad ngay wax, waaye boo ne Ahmad bun Muhammad rek ñu bàyyi la ci biir, mais dañuy xam ne yow xamoo bi xamoo li ngay wax. Fa ilayka fa naadaani, woona ma man Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, ilayka jëm ci yow, yabna Muhammadin, yow doomi Muhammad ji nga xam ne yow yaay Sidi Ahmad Tidiane di sama turandoo. Xam nga lan moo ma oo jëm ci yow? Lan moo tax ma nekk sa taalibe? Lan moo tax ma jël sa wird? Lan moo tax ma bokk ci sa yoon? Chiyamun, damaa xam ne jikko yi nga xam ne tu xaqiqu dañuy dëggal jawharal insaani, dëggi-dëggi nit, maanaam jikko yi nga xam ne dañuy tax nit a nite, damaa xam ne yow da nga koo yor. Ku ànd ak yow rek da nga def ci moom jikko yoo xam ne mooy tax ba nit nite, nit nekk nit te du nekk dof, du nekk summa radadnaahu asfala safilina. Mu ne ko looloo waral ma daal di
وركبت نحوك ظهر كل عجيبة
min xikmatin wa malihatin awzani.
حكمة ومليعة الأوزان.
Mu ne ko nag looloo waral farakibtu ma war naxwaka jëm ci yow zahra kulli malihatin, gannaaw bépp baatu arab bu xoromu, min xikmatin ci xeeti xam-xami xikma, wa malihatil awzaani ak ay màndaxey bayit yu xoromu.
Maanaam damaa jël xikma yi ak màndaxe baytu yu am xorom yi, ma def leen waruwaay. Léegi nag ma war ci seen digg nag dox jëm si ci yow. Bi maanaam maa ngi pare pour taalif xasida boo xam ne dama koy tagg jëme ko ci yow, mais xasida bi nag bépp xikma bu am xorom ak bépp màndaxe wëy bu am xorom rek danaa ko ci def ba nga xam ne ku jàng xasida bi benn neexaayu arab ya dana la ci sawarloo, waaye xuutaayu maanaa ya dana la ci gëlëmloo.
وفرح فيك وحكمتي
Wa shawqu, te cofeel gi nag fii ka mu ngi ci yow, wa himmati sama itte itam fii raxbati mu ngi ci sama xemmemteef.
بمجاهي الآيات قد خاداني.
Mu ne gis nga cofeel gi ma bëgg ci yow, gi ma la bëgg ak itte gi ma am ci yow, xaadaa nii ñoom ñaar ñoo ma wommat bi majaahilil ayaati ba won ma aaya yi nga xam ne nit ñi dañ leen a réere, kenn xamut maanaay aaya yooya. Mais man cofeel gi ma la sopp yow Seydi Ahmad Tijaani ak itte boo bi ma itte woo sa mbir moo tax bépp aaya alquran bu nit ñi réere, man aaya booba day yomb ci man lool.
ما منطق إلا ودون تعقلي.
Mu ne maa mantiqu, amul benn xeeti waxin wala benn fànn xeeti xam-xami mantiq illa wa duna taaquli, lu dul ne mantiq booba, science booba, philosophie booba samam xel romb na ko. Xeeti mantiq ak xeeti philosophie yi gars yi di wax yépp man romb naa foofu ba taxaw léegi, ndax léegi maa ngi ci al philosophul akbar, philosophe bi gën a mag te mooy Seydi Ahmed Tidiane, yow laa jàkkaarlool, kon xeeti philosophie yépp xeeb naa leen.
ما عبرة إلا ودون بياني.
Mu ne maa ibratun, amul genn xalam gu ñuy xalam illa wa duna bayaani, lu dul ne xalam googa yées na sama biral. Maanaam lépp luy ibaara, waxin bu yaatu, wax ju leer ju ñuy wax ci xam-xam, man li may leeral moo gën a leer loola.
فتزودت نفسي بكل بديعة.
Fa tazawadat, yóbbalu na nag nafsi sama bopp bi kulli badiatin, ci bépp xeetu xam-xamu badiu, ndax fànn la ci biir bayaan lu ñuy tudde badia, muy xam-xam bu rafet boo xam ne day may nit waxin wu taaru, waxin wu neex, waxin wu jekk, waxin wu rafet.
وبدائه تبقى على الأزمان.
Ajib. Mu ne wa badaa'i, te gis nga nag sama taari xam-xam man Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy tabqaa dana des alal azmaani ci jamono, sama jëmm ji dana suulu, mais sama xam-xam bi des ci kaw suuf di xam-xam yu rafet, ñëpp di ko yéem, te defe naa ne loolu ñëpp jàkkaarloo na jam
ورأيت أنك لرسالة حامل.
Ëpp mu ne war a aytu, gis naa ne annaka naka yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane xaamilun yaa yenu li risalati, lettre bi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad yenu woon, mission bi yonent yàlla Muhammad yenu woon, yow yaay imtidaadu risalati Seydina Muhammad, maanaam continuité mission yonent yàlla Muhammad. Yow Seydi Ahmed Tidiane, man Serigne Cheikh gis naa ne yow la.
وعلمت أنك بعد سر أمان.
Wa alimtu, xam naa ne annaka naka yow Cheikh Tidiane, baadu gannaaw ba ma xamee ne yaa yenu mission yonent yàlla Muhammad di ko tasaare, xam naa ne itam yaa di sirrul amaan. Sirru amaan, la ilaha illallah. Sirru amaan lu xóot la. Xam nga amaan turu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alif 1 la, mim 40 muy 41, benn alif bi ci des 1 la muy 42, nun 50 la muy 92. Amaan mooy yonent bi, mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa alimtu, xam naa man Serigne Cheikh, annaka naka yow Seydi Ahmed Tidiane sama turandoo, baadu gannaaw ba ma xamee ne yaay xaamilu risala, waaye yow yaay sirru amaan, yaay secret yonent yàlla Muhammad. Sirru amaan mooy sirru Muhammad. Baadu sirru amaan yi gën xam naa ne yaay xaamilu risala, waaye yaay sirru amaan, yaay sirru Muhammad.
هذا نظام في الكتاب مقدس.
Hada
هذا نظام.
Haza nag gis nga lii xew nii sa digg ak yonent bi, ni nga ko donne ak ni mu la joxe mbootam naan la anta waladi, nizaamun aw nose la muqaddasun wu ñu sellal fil kitaabi ci biir téere bi yàlla bi. Lii may wax nii nekkut ne waxi woykat rek wala waxi ku daanu de, Waaye nii lañu ko nosee ci biir téereb Yàlla bi, yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nga nekk ndonal yonent Yàlla Muhammad.
قد كل غيرك عنه بالإتيان.
Qad kalla lottu na xayruka kudut yow bil ityaani anhu ci indi ko. Gis nga nose bii nga indi, organisation bi nga indi yow Sidi Ahmed Tidiane, ni nga organiser dox jëm ci Yàlla, ni nga organiser tasawuf, jële ko ci alquran ak sunna si yonent bi. Xat kalla lottu na, xat kalla lottu na xayruka kudul yow bil ityaani ci dikke anhu ci moom.
طبقته وفق الزمان وحكمي.
Tabaqtahu nag da ngaa appliquer nizam bi, organisation boobu ngay jox nit ñi laazim suba ngoon, jox leen wazifa, jox leen xadratul jumaa, mais wifqa zamani da ngaa ñëw dëppale ko ak jamono ba nga xam ne sa tariqa bi ku ci sóobu jamono du la raw te doo raw jamono. Tabaqtahu dégg nga appliqué nga ko wifqa zamani, mu dëkkoo ak mu dëppoo ak jamono, mais wa xukmihi mu dëppoo ak àtte jamono. Moo tax Cheikh daa daan wax ne bi sayri zamani kasir, ni sa jamono di doxe del doxe noonu. Aywa demal, tabaqtahu wifqa zamani wa xukmihi.
وعظمت بعناية والضمان.
Wa
وعظمت
wa azamtahu
بعناية وضمان.
Baat boobu lu mu doon wa azamtahu.
عظمت
Ah, jàpp ma ne màggal bi lay fi.
عظمت
Déedéet déedéet, waaw kay, da nga yow yaa yàq baat bi. Wa asamtahu la.
وحصمته.
Aynan la ak saat ak miim. Wa asamtahu ca is mu ngi jóge ca ismatu. Wa asamtahu nag nga aar ko bi siyaanatin ci ñoŋal wa damaani aku gorlu. Dégg nga, nga dal di koy ñoŋal. Déet yow borom inna rasula, xaaral karraaru Karraaru day ñëw di.
وضمان.
Wa asamtahu nga aar ko bi himayatin ci kaaraange wa damaani aku gorlu.
معاني أبا عباس أخمر المعاني.
Danga may tappas yow.
المعاني سخيز المعاني.
Ah, loolu de moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass ko wax moom. Yow tappas kat bu rëy ko yow. Jërëjëf. Ah, loolu itam.
عظيم وطلب حتى صرت سكران صاحيا.
Beneen yoon def ko tanna ba mool bi def ko yàq. Wa tanna ba.
وطنبت.
Waaw, wa tanna ba.
حتى
Sirtu sakraana saaxiya. Xam nga foofu bàyyi daf ne Cheikh Ibrahim daf ne maani Abil Abbas. Waaye wallahi qasida bii nga commencé woon léegi bokk na ci li gën a bi qasida bala may ñëw ci maani Abil Abbas, fa ilayka yabna Muhammadin bii nga doon jàng léegi te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane bind ko, bokk na ci li gën a rafet ci li ñu tagg Cheikh na Ahmed Tidiane. Bi mu ko taggee ba pare, Mouhamad Ali wuldu Fatan daf ne ko lii mooy drapeau Cheikh na Ahmed Tidiane, sa qasida bi mooy drapeau Cheikh na Ahmed Tidiane. Ndax lam ca wax ci Cheikh na Ahmed Tidiane, moo xam nga ñu ngi commencé woon qasida bi, xoolal rek maanaa yi, xoolal rek ni mu commencé rek ak ni mu lay joxe Cheikh na Ahmed Tidiane ak ni mu lay joxe tariqa bi. Xoolal rek, haza nizamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla gayruka anhu bil ityaani tabaqtahu wifqa zamani wa xukmihi wa asamtahu bi himayatin wa taman.
فكأنك الفرقان.
La ilaha illa Allah.
في إعجابه.
Mu ne jarul ñuy wari kaamilu alquran di naan ana alquran. Mu ne yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, fa ka annaka dafa mel ni yow alfurqaanu yaay jëmmi alquran, yow Cheikh Tidiane yaay alquranul karim. Jarul ñuy wari kaamil Baqara ba naasi, mais Cheikh Tidiane ku dajeeg moom dajeeg ak kaamilu alquran. Fii ijaazihi ci ak lottuloom. Xam nga alquran mujizatu la, kéemaanu yonent bi la boo xam ne dafa lottuloo borom fasaaxa yi ak borom balaaxa yi. Mu ne nag alquran ni mu lottuloo arab ya ba mu wàccee di kéemaanu yonent bi, yow Seydi Ahmed Tidiane noonu nga révolté ci jamono, lottuloo waa jamono, ñoom ñëpp nga taxaddi leen ne maa samp sama ndënd te kenn du ko simp.
حقا وفي الإذاعة للفرقان.
Xaqan ci dëgg, wa fi idaati ak leeral lil furqaani alquran. Nee na yow dafa mel ni alquran tëye ñëpp ba kenn alquran, xam nga kenn manul alquran. Alquran ku tari gàtt, ku tari gàtt, ku dégg nga, ku bind juum.
Waaw, tari gag bind juum. Ak loo for for ak loo man alquran, bés dana ñëw nga song alquran mel ni du woon yow. Tari gag bind juum, alquran tëna ñëpp. Dégg nga? Waaw kay. Wal xaqan
wal idaati fil furqaani.
Beneen bi ci des.
فكأنما اختلطت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن.
ayatuhu. Xoolal rek, fa ka annama xtalatat, daa mel ni dafa jaxasoo, ayatuhu, aaya alquran, bi ruuhika, ak sa ruugi yow Seydi Ahmad Tidiane, kulliha, aaya alquran yëpp dafa mel ni ñoog sa ruugi yow Cheikh Tidiane ñoo jaxasoo rek, sa ruugi del siwaat di jëmmi alquran. Xoolal ma wax juree ji.
فضلا من الرحمن.
Muy ngëneel lu bàyyi ko ci Yàlla nag, te Yàlla rek moo la ko may nag.
وجعلت دنيا العالمين سقيخة لجنة العليا بكل معاني.
lil jannati al ulya. Xoolal, wa jaalta, dangaa def yow Cheikh na Ahmad Tidiane, dunyaal aalamiina, adduna yi mbindeef yi, seen adduna bi nga jël ko def ko shaqiqatan, mu di ab seexandoo koo xam ne, dégg nga, dafa nekk ku bokk ndey ak baay, lil jannatil ulya, àjjana ju kawe ja. Maanaam léegi bi kulli maani. Xoolal, mu ne dangaa jëlaat adduna bii rek soppi ko, defaat ko muy àjjana. Yow Cheikh na Ahmad Tidiane, yaa jël adduna bii nit ñi di dund, ñu nekk fii ci àdduna di dund, nga jël seen adduna bi nga soppiwaat ko, def ko mu nekkaat àjjana.
هذه لتربية.
Wa tilka li raaxatin.
وتلك لراحة.
Lii kenn xamul lu mu doon.
معناهما الخير والإحسان.
Xoolal loolu rek, mu ne haasi def nga àdduna li tarbiyatin, mu nekk kërug tarbiya, nga ci tarbiya sa mbooloo, ñu yëg ne lépp lu ñu am ci àdduna ci lu metti ci seen tarbiya la bokk rek, te tarbiya bi moom pay gaa nga nee ngay janoog moom. Kon da lay wér ne nu mu gën a mettee rek pay gi gën a neex, kon doo yëg mukk benn naqar wala benn mitit. Maam Yusufa Diop dafay béy ca toolu jag saawe ba mu xëm daanu, ndax booba mbir ya neexut. Ñu daal di ko ba mu ximmali ko, ñu indil ko sunu maam Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu taala. Waaw, sëñ Yusufa, dégg naa dangaa xamoon sànq ca liggéey bi. Mu ne ko waaw. Mais tarbiya bi du la metti, ndax da lay wér ne loo fi dajee lum jafe-jafe, xéewal gu ko raw mu ngi lay xaar, te xéewal gi yaa ngi nii janoog moom, te benn rido rek moo dox seen diggante. Haadi kër gii li tarbiyatin, mu doon kërug tarbiya, wa tilka kër gële ñu jëm li raaxatin, muy kërug noflaay ga. Dégg nga de, li raaxatin.
معناهما.
Ñoom seen ñaari maana
في الخير والإحسان.
Kër gi mooy daarul xayri, kër gëre mooy daarul ihsaan.
وأبيت دين الضعف لا مستكبرا.
Xoolal ma lii rek. Wa abaytal, bañ nga diina doofi, diine ju lompoñ. Yow bëggoo diine joo xam ne diine ju doyadi la. Xam nga am na diine yoo xam ne diine yu doyadi la. Am na ñoo xam ne seen diine foorul, seen diine dafa xaw a doyadi, seen sharia matut, seen jaamu Yàlla rafetul, jaa ngi dégg, seen ngëm Yàlla manqué na, seen jikko sew na. Loolu mooy diina doofi. Mu ne yow nag Sidi Ahmed Tidiane, dangaa bañ diine ju lompoñ, duna takabburin, te rëy rëylu woo ci kenn, moonte xeeboo borom diine yu doyadi yi. Wa abayta duna doofi duna takabburin
لا مستكبرا.
Laa mustakbiran, nekkoo di aji rëy rëy lu ci topp.
ورفعت شأن ديني بالإيمان.
Allahu akbar. Mu ne ko yow Cheikh, wa rafaata, yëkkati nga sha'na diini, mbiri diine, bil imaani, ci ngëm Yàlla. Yow ci ngëm Yàlla nga yëkkatee diine.
لولاك ما ظهرت لنا أسماء.
Mu ne ko yow Cheikh, lawlaaka, bu doon toon ak yow, maa waharat, du feeñ lanaa ñeel ñu asmaauhu, turi Yàlla yi. Yàlla dëgg-dëgg am na yoo xam ne bugguma cee xóot tuuti muy metti. Xoolal kurusu taalibe Cheikh Tidiane ñaata per la? Asmaullahi husna ñaata la? 99.
99.
Taysir du looloo fa ne?
Aha kay.
Yeneen tawassulaay du looloo ca ne?
Loolu ca ne.
Ban kurus nga gis mu doon 100 per? Kurusu Cheikh na Ahmad Tidiane
dong moo mat 100.
Yeneen kurus ci des yëpp 99 la.
99 la.
Ñu nga ca asmaullahi alhusna ya. Est-ce que amul benn bu ñu nëbbu? Muy tamaamul mi'ati. Loolu mooy lawlaa kama zahar lana asmaullah.
Ramzan li kulli haqiqatin wa kiyaani.
Ramzan muy ab junju li kulli xaqiqatin ñeel bépp xaqiqa wa kiyaani ak jëpp nekk.
Am na junj boo daan jàngale ci kurus.
Ci kurus gi waaw. Hablullahi.
Abdullahi mooy kurus.
Mooy kurus gi. Waaw, xam nga toujours damay bëgg di sàmm worma jotaay, damay bëgg bu ñëpp toogee rek, damay bëgg di wax ci kaw loo xam ne ñëpp koy bokk. Duma bëgg a puus, waaye comme loolu nga ma ñaan ma wax ko rek. Xam nga dama ne hablullahi suñu borom daf ne wa'tasimu bi hablillah. Kurus du hablu. Kurus buum la de, buumu Yàlla la de. Kurusu tijaan ñaata per? Per yu sew yi
100.
Seede yi ñaata la? Per bu dijj bi ñaata la?
Benn kese.
Loolu du mooy kurus bi.
Ah kay.
Boo boolee yu sew yeeg juróom yeeg benn ba leen mottali ñaata la? 106. 106 boobu mooy kurus gi du hablullahi. Xaa ñaata la?
8.
Ba muy ñaata? Laam ñaata la?
30.
Muy allahu ñaata la? 66 plus 40 hablullahi ay boobu.
Ramzan li kulli haqiqatin wa kiyan.
Waaye ñëwal nag ci baawul tasiru tanaqulan.
Baaw tasiru tanaqulan wa
wala dat.
ولدت خطوطا مسيد البنيان.
تنقلا
وبسيرها ولدت خطوطا مسيد البنيان. باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط المصيد البنيان.
Mu ne yow Cheikh Tidiane,
Serif radiyallahu taala anhu warda.
Yow yaay tomb baa gi ci ron bismillahi rahmaani rahim. Mu ne Cheikh na Ahmed Tidiane mooy tomb baa gi ci ron bismillahi rahmaani rahim. Mooy alxutbu, xutbu xaaf ba ca kaw tomb ba la, xaaf ba ca kaw daa tomb, baa bu mujj ba daa tomb ci suuf, tomb ba xutbu. Almaktum ñu jël ñaari tomb ya boole leen, mooy taa tombe ga ca kaw def ñaari tomb yooyu di xoole xutbul maktum. Mu ne yow yaay baa gi, baa un yaay baa gi nga xam ne te siiru mu ngay dox te naqulan di toxu, baa googu di toxu, waaye benn tomb bii dong moo fi ne. Tomb boobu dégg nga de, wa bi sayriha ci doxu baa bi, te naqulan di toxu, wa bi sayriha ci doxu baa gi, wala dat la juddoo xutuutu mushayidil bunyaani, plan yi ñiy tabax ay bâtiment. Ingénieur yi nga xam ne sax ñu ngi tabax bâtiment, plan yi nga xam ne ñu ngi koy rëdd, ingénieur yooyu plan yooyu ñuy rëdd yëpp, plan bi bu demee ba daje, plan bi du jël si wàllu du nekk benn tomb baaw bismillahi rahmaani rahim. Mu ne yow Cheikh Tidiane yaa nekk foofu.
ما نقطة التوحيد قبل بهسيا ما بسطوا قط بمديد الثاني.
Maa nuqtatu tawxiid yi, waaw, ana lan mooy tomb tawxiid? Xablu bu njëkk bi ushiha ca tàggam ma, tomb tawxiid ba bañ ko defee ci biir tàggam ma, mu mel ni nen mu nekk ci biir tàgg. Xam nga lan mooy tàgg bi? Ah, moo di rëdd wi nga xam ne moo nekk ci kaw, tomb baa bi nekk ci suuf. Tomb boobu moo di nuqtatu tawxiid, rëdd wa ca kaw moo di ushu ba, mooy tàggum baaba. Maa bastatul xattil madidi saani, ana lan mooy rëddu tallik rëddu woowee diwu ñaareel wa, alif googee ne jodd ca kaw ak rëddu ñaareel wa nga xam ne moo tudd ca suuf ak tomb ba ca suuf, ñett yooyu lay wax: al alifu wal baau wal nuqtatu wal shaklatu, mu di awalu axiru zahiru batin. Demal ci maani Abil Abbas léegi.
ماني أبو العباس أفنى المانيات.
Mu ne maani Abil Abbas, foofu la ñuy daanee gàmmu gi. Gàmmu gi kat moom daa alaa daw me mu ne maani Abil Abbas, mu ne maanaay Abil Abbas. Abul Abbas moom buñ ko waxee mooy Sidi Ahmed Tidiane. Bàyyi mu ne af naa jeexal na al maaniya xeeti maanaa yëpp. Mu ne xeeti maanaa yëpp, maanaa moo mën a jël rek, maanaam Cheikh Tidiane jeexal na ko. Waaye nag
وأفنى المعاني شوقي ذا المعانيات.
Wa af naa jeexal na maani shawqihi, maanaay cofeelu Cheikh Tidiane gi jeexal na itam zal muaniya aji jànkuwanteeg cofeel jii te mooy man. Mu ne Cheikh Tidiane maanaam yi jeexal nañ maanaa yëpp, waaye man tam cofeelam gi jeexal na ma takk ba ma jeex takk ba ma ne neexatuma fi.
أبا شوقي
Aba shawqu, aba lànk na a shawqu cofeel gi may sopp Cheikh Tidiane
إلى أن يكون ملازم.
illa ndare an yakuna cofeel ga day nekk rek mulaazimi di takkoo ak man. Man bàyyi cofeeluk Cheikh na Ahmed Tidiane daal bañ na ne day takkoo ak man rek, fu ma toll rek maa ngi ànd ak cofeeluk Cheikh. Mu ngi wax feneen naan widaadul qutbi masxuubi bi asfaari wa awtaani. Mu ne cofeelu qutbul maktum moom lay àndal man Baye Niass bi asfaari bu ma tukkee wa awtaani ak bu ma toogee sama kër, fu ma toll rek maa ngi bëgg Cheikh na Ahmed Tidiane.
وطنب حتى صرت سكران صاحيا.
Mu ngoog mu ne nag wa tannaba xaabaabal na day itnaaba, al itnaabu tannaba yutnibu tatniban wala atnaba yutnibu itnaban. Tannaba cofeel ga xaabaabal na hatta surtout ba dama mujj man bàyyi sakraana di aji mandi, waaye saaxiya di aji wuri, maanaam boole naa ñaar yu manta ànd, waaye man dal na ma, dama mandi ba nga xam ne yegg naa ci dayob mandi, waaye maa ngi wuri ba yegg ci dayob wuri, ma boole ñaar yi nag ci xaal boobu laay dund. Foo ma fekk maa ngi mandi ba xaw ma fu ma nekk, waaye itam maa ngi ànd ak sama xel ba duma dégg nga def benn jëfi aji mandi.
وقد قصت بحر الغيب
Fii baxri sirrihi.
في بحر سره.
Bàyyi mu ne waqad xustu xuus naa man Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu baxaral xaybi, géeju xaybu, géeju kumpag Yàlla, fii baxri sirrihi ci biir géeju mbootum Cheikh Tidiane.
ولم أكوان لا متوانيا.
La walam akuwaanin, mu ne te yéexuma ba may xuus ci géej gi, damaa taxaw ci tefes gi rek ba ma ne carax ci géej ga, ma taxaw fa géej ga yem ci yaatuwaay, ma ne ma jaar ci guddaay ba fa géej ba yem ca guddaay ga, ma dem ba fa géej ga yem ca xóotuwaay ba. Wa qad xustu baxaral xaybi fii baxri sirrihi walam akuwaanin, yéexuma ca ba may xuus, wala mutawaaniya te yéexantaluwuma, waaye ba ma xuusee lu xew ila an raaytul qutba
إلى أن رأيت قطب أحمد
ahmadan
وقصر وجود الكون سيد بانيا.
Bi ma xuusee ci géej gi, ku xuus ci géej gu mel noonu boo génnee war ngaa génne gànjar de, da nga war a won nit ñi ay jën yoo génne, wala nga woon leen wurus woo génne. Mu ne man bàyyi bi ma xuusee ci géej googu ba ñëw, la ma fa fekk mooy ila an raaytu, damaa dem ba gis ne al qutba qutbul maktum mii ñuy joxante fii ci Faas naan ko al qutbul maktum Ahmada Tidiane, ndekete yow Ahmada mii, Ahmada Tidiane mii, Ahmada mooy Ahmad ma woon ca Madinatul Munawwara rek. Ila an raaytu al qutba Ahmada, Ahmada mii tey Ahmada mooy Ahmad ma woon démb rek. Wa qasra wujudil kawni shayyada baaniya, wa shayyada moo dëgëral itam qasra wujudil kawni, taaxum amuk kawnu bi baaniya ta moo ko tabax. Nee na dem naa it ba fekk ne qutbul maktum Ahmada Tidiane mii mooy entrepreneur bi tabax li nekku kawnu bi, ngeen di mi nekkal kawnu bi, nee na Cheikh Tidiane moo ko tabax.
حقيقة سر الكون ثاني مكون خاتمة الأفراد فرد المثانية.
Sirril kawni saani mu kawni wa xaatimatu Waxi mag la de. Mu ne xaqiqatu sirril kawni, mu ne fekk naa ne Sidi Ahmad Tidiane mooy dëggi dëggi mbootum kawnu bi. Xam nga sirrul kawnu mooy yonent bi, yonent mooy sirrul kawnu.
Huwa sirrullahi sirru wujudi. Waaw, nee nag xaqiqatu siril kawnu nag, dëggi dëggi mbootum kawnu bi nag mooy Cheikh Tidiane bi, maanaam mooy dëggi dëggi mbootum yonent Yàlla Muhammad. Baay mooy wax xaqiqatu siril kawn, mu ne Cheikh Tidiane mooy dëggi dëggi mbootum kawnu bi, waaye saani mu kawwanin mooy ñaareelu ku ñu nekkal. Ki njëkk a nekkal mooy xaqiqatu yonent Yàlla Muhammad. Gannaaw xaqiqatu yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane mooy deuxième ku Yàlla amal, ndax mooy wilaya. Waxul foofu nag Cheikh Tidiane doomi Lalla Aïcha ak Muhammad bunul Muxtaar ca aynu maadi, waaye mu ngay wax Ahmadu Tidiane waliyullah, ma nga xam ne moo ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa adamu bayna al maai wa tini. Ahmad Tidiane moomu lay wax ne kooku moom, dégg nga, moo di saani mu kawwanin, ndax nubuwatu moo fi jiitu, wilaya ci topp. Kon moom Cheikh mooy jëmmi wilaya.
Waqad tanawatu.
O déedéet, des na. Wa xaatimatul afraadi fardan fardan Mu ne Cheikh Tidiane mooy xaatimatul afraad, maanaam dafa am afraadullahi fil wujud, ñoo xam ne ay afraad lañ, fardu nubuwa ak fardul wilayati.
فردا خاتمة الأفراد فردا ساميا.
Nee nag moom mooy xaatimatul afraad, wala boog bu dee loolu dafa xaw a xóot, fardul jaamia maqaama la ci wilaya, wali wu ci toog mooy yaay xut bu jamono bi nga xam ne lépp lu tàqalikoo ci lu Yàlla may doomu aadama yi ci jamono ci wàllum wilaya, lépp dañ koy dajale mu daje ci yow, yow kenn. Kii bu taxawee ne am naa bopp, yow am nga bopp ak tànk ak biir ak baat ak lépp. Kooku mooy al fardul jaami. Mooy nag afraad yooyu, fardul jaami yooyu, ñoom fardu yi kenn ku ne it dañoo rawante. Ñoom ñëpp nag buñ dajalee seen ay may ba def ko genn may, mooy mayu Cheikh na Ahmad Tidiane. Mu ne wa xaatimatul afraad yi moom mooy ki nga xam ne moom mottali mayug lafraad yi, fardan di aji tool musaamiya, di aji yëkkatiku joo xam ne fu mu toll rek mu ngay gën a yëg di jëm ci kaw. Waaw, xam nga yaa iya bii bàyyi def ci yonent Cheikh Tidiane mooy comme yaa iya bi Alaaji Mansour def fële ca yonent bi, ñoo bokk peese, ñoo bokk daaneel, mais kii daf ko jëmee ci yonent bi, kii jëmee ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane.
وقد تناوته.
Waqad tanawartuhu, nee na niit naa Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane daan na bu bañ tuddee ko al qutbul maktum. Bàyyi nee na waaye man yor naa lampul bu gudd a gudd bu leer nañ, boo xam ne ñëw naa ba fa Cheikh Tidiane làkku, ma ne ko tàyyi torso bi gis ko, xam kan mooy Cheikh Tidiane.
في حضرة القدسية.
Fii hadratin, maa ngi ko niit ca pay bu sell ba ca hadratul qudsi.
مديرا لكافة المعارف ساقيا.
Waaye ba ma demee ba ca hadratul qudsi, ba ma jëlee sama torso ba ne tay niit, damaa fekk Cheikh Tidiane moo ferenkulaayu yore baraada ba di xiim kaasi maarifatu billahi, di ko nandal arifina billahi.
لعبي على شيخ الولاية.
Bàyyi mu ne la amri giñ naa ci Yàlla ne haada cheikhu, sëriñ bii di Seydi Ahmad Tidiane, aynu wilayatin, mooy jëmmi wilayatu.
تفجرت من بحر نبوتي ساميا.
Jëmmi wilaya la, wala aynu bi firee ko sewnde, mooy sewnde wilaya ga nga xam ne tafajjara ball na saafiyan di aji sell min bahri nubuwati, tukkee ci géejug nubuwa, mooy sewndey wilaya gi nga xam ne géejug nubuwa ga moo sotteeku ci moom. Waaye kii di sayyidul anbiyaay, moom muy sayyidul awliyaay rek.
علمت بأن الله أولاه قدة تذبذب عنها العارفون توانيا.
Alimtu bi anna Allah tazabzaba Bàyyi mu ne alimtu bi anna Allah, wallahi xam naa ne Yàlla awlaahu méngale na Cheikh Seydi Ahmed Tidiane xuttatan cër boo xam ne tazabzaba diir diir lu na an haa walif, dégg nga maam, cër boobee laqtaabu al aarifuuna ñi xam Yàlla tawaaniya ngir ak lot. Nee na xam naa ne Yàlla moo may Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu cër boo xam ne aarifuuna billahi ku ñëw ba jub ko da ngay diir diir lu arrière dellu gannaaw, xam ne cër bii boo ko songee doo ci jot, buñ la ko yenee nga buuf nga waaf, ndax ñoom ñëpp tawaaniya tele nañoo yenu cër booba ko Yàlla jox. Fa cheikhu sibtul Mustafa aynu Mustafa aynu Mustafa
فذا الشيخ شفت المصطفى عين المصطفى وريث ماء كان من قبل مائيا.
wa waarisu Fa cheikhu sëriñ bii Cheikh Tidiane sibtul Mustafa mooy sëtu yonent bi, ndax Fatimatu bintu Rasulullahi mooy maamam ci leer rek. Seydina Ali xam nga moom ñaanul woon soxna Fatimatu bintu Rasul, dafa yaakaar ne daf koo jomb.
Ndeysaan.
Seydina Babacar bëggoon na ko, yonent ne ko na la doy ne maa ngi denc Aïcha sa doom. Seydina Omar bëgg ko, mu ne ko na la doy ne maa ngi denc Xafsatu sa doom. Seydina Ousmane mu may ko Ruqayya ak Ummu Kalsum, moo tax ñu naan ko Zunnurayni. Seydina Ali mi nga xam ne bëggut laajut, yonent woo ko ne ko Yàlla may na la Fatimatu ci asamaani juróom-ñaar. Lan mooy illa ja? Yonent ne inna Allaha jaala zurriyata kulli nabiyin fi sulbihi illa ana fa jaala zurriyati fi sulbi Ali ibni Abi Talib. Yonent bu ne Yàlla def na sa ngërte ci sa ndigg lay génne, yaa leen yaay jur say doom ñu nekk say sa directement. Mu ne waaye man nag Yàlla dafa ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, bu ma amee doom ju nekk masoor rek dana nekkaan ab yonent. Moo tax nag doom yi ma war a jur Yàlla daf leen a def ci ndiggal Ali ibn Abi Talib, moo may jural samay doom. Moo tax doomi Ali yëpp yonent doom la leen daan wooyee. Bu daan wooyee Xasan dana ibni Xasan, ibni Xuseynum, ñooñu ñooy ay doomam. Kon fasa cheikhu sibtul Mustafa, sëriñ bii mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad, waaye du yonent du sëtam dong de. Aynu Mustafan, bàyyi mu ne mooy jëmmi Mustafa faf, mooy sëtu Mustafa waaye di jëmmi Mustafa. Wa waarisu maahin, moo doon Mustafa kaana min qablu maahiya, Mustafa ma nga xam ne moo nekkoon Mustafa ca bu jiitu, ndax maahi turu yonent bi la, Mustafa turam la, ba tey yonent rek lay wax. Nee na kii mooy sëtu yonent bi di jëmmi yonent bi, te moo doon yonent ba nga xam ne ba muy nekk yonentu dara amutoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Alimtu bi anna Allah
بأن الله أولاه خطة
tusakkitu shu'aara tafuutul Bàyyi mu ne alimtu xam naa ne anna Allah anaka Yàlla awlaahu may na cheikh xutatan cër boo xam ne tu sakkitu shu'aaran day noppiloo woykat yi.
تسعارة معانيا.
Woykat yi dañuy mujj we dem, dootuñ xam lu ñuy wax ci cheikh. Yàlla may na cheikh cër boo xam ne woykat yi dañuy dem ba yàgg dañuy wedem ne dootuñu waxati, noppi rek. Maza aqul, looy waxati, ndax wax ji tënku na ferenkulaayu na, dégg nga. Maza aqul léegi nag te fuutul maaniya, te cër booba faat na maanaa yi, maanaam moo weesu maanaa, maanaam mënu koo leeral ba wax làmmeñ mënta wax dëgg-dëgg kan mooy Sidi Ahmed Tidiane. Sëñ Abbas Sall muy wax ne billahi may giñ tama xam lan mooy giñ ne cheikhuna kenn du ko xam, Yàllaay bañ, ñaara ko xam muy Yàlla ak yoneen ba, jeex na nu yem tey fii xanaa beneen ba.
والقوس والبرزق
المكتوم آلية أقطاب الإله بلا ريب وتميين بيت الولاية مصباح ظلامية مفتاح الكل في وختم الكل والبرزخ المكتوم آلية بلا ريب وتميين.
Wal xawsu, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, góor gu tedd gaangoo, mu ne bi mu génnee àdduna nit nee na sëñ Babacar ni bëgg Cheikh Tidiane, ni mu sonne ci moom, bëgg naa xam dara ci daal nam nekk ca barsax. Mu def doog addiyal ko mu tëdd, gis sëriñ Babacar radiyallahu anhu mu nga ca gannaaw géej, yore ñaari kurus, kanam gi leer ni jant. Mu naan bu ma dil si waatoon jamono damay ñaan wirdu Tijaan ñaari yoon, damay ñaan ci sama loxo ndeyjoor, ñaan ci sama loxo càmmoñ. Bu ma xëyee laasim ca suba pour ndeyjoor, laasimaat pour càmmoñ, bu ngoonee ma def noonu ba sama giiru dundu jeex.
نال أجرا
Busree nee na mbég, busree mbég. Sëñ Babacar Sy mu ne mbég li aaxisi ñeel na aji jàpp haadal wirdi, werdu Cheikh na Ahmad Tidiane wi, saalikihi soobu nag ci werdu yi, maanaam di ko def kurusam bañ a yooy, muy laazim suba di laazim ngoon. Yaa ngi dégg, laazim lawazimahu takfi li talibihi min al manafii fi dunya wa uxraahu. Yaa ngi dégg, takfi te dégg nga, bushra li axidi hada al wirdi saalikihi man naalahu, mu ne ku am werd wi naala am na, naala dana am ajran yool goo xam ne xayra mamnuni, kenn du ko wàññi, yool gi day mot sëkk fa digganam boromam tabaraka wa taala. Mu ne wal xawsu, mu ne Cheikh Tidiane mooy xawsu.
والقوس
المكتوم آلية
أقطاب الإله بلا ريب وتمييز.
Billahi wallahi tallahi, la ma waxoon ci sama njàlbéen wax, tey laa ko gën a wax. Tant bi ku ci ronu Yàlla dana faj sa aajo. Ndax li fi am fii ci tant bi mosta am ci tant Sénégal. Man de maa ngi koy door a gis. Li ngeen boole yépp suppu kànja ko fii ci Cheikh Ahmed Tidiane. Lii de bu ko ñëpp defoon rek léegi lépp leer. Léegi ñëpp xam ne mbir mi lenn la. Yëkkati xasida Seydi Hadj Malick, yëkkati Alaaji Mansour, yëkkati Alaaji Ibrahima Niass, yëkkati Alaaji Sëñ Babacar Sy, yëkkati Alaaji Abbas Sall.
Te Sëriñ Abbas nee na billahi lillahi la bilqiili walqaali, billahi lillahi la bilqiili walqaali, billahi la bilqiili walqaali, billahi lillahi la bilqiili def nii téeméer déwén, billahi lillahi la bilqiili walqaali, billahi lillahi la bilqiili walqaali, billahi lillahi borom ñoom rek xaayira mooy la ko noonu, billahi lillahi la bilqiili.
Bokkul ma def jahl.
باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات موجر وي موجر باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات والتمكين مفتوح، باب الولايات.
Borom jib ju tedd jooju, borom jib ju tedd jooju xalifa, xoolal lam wax: fan nafsu wal qalbu wal maaqulu wal ruuxu wa sirru minni li zaati cheikhi mamnuuxu. Xoolal sëñ Abbas rek li mu wax, mu ne fan nafsu, sama nafsu bi,
والقلب والمعقول والروح والسر مني لذات شيخ ممنوع.
ak qalbu bi, ak aqlu bi, ak sama ruux gi, ak sama siru. Loolu nag, loolu langage jàmbur la de. Loolu waxi jàmbur la de. Xam nga sëñ Haadi dane woon failan failan añ ko woy ci olof, soo woyee ci olof kon ci xol lay xarab. Déglu naa biig ci njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadil ab lucin moo ko këf. Mii pitax naa ko ndax marwu tarwaa ko rey, mii pitax naa ko man xaajuma wóolu ma. Mii di wéy mii di jooy kurkutuk kurkutuk. Soo amul fatxu yow doo ca xam aw xaraf. Soo xamul fatxu yow, boo amul fatxu yow doo ca xam aw xaraf. Seeni jooy moo yëngal. Maa ngi leen naa xanaa yéen da ngeen du nelaw, yéen pitax yi ñu naan jooju wax an ko laf, jooju wax an ko laf. Ñun dañoo sib nelaw, kuy nelaw yaa ko tal, kuy nelaw dooñu sax ñun suñuy bët du raf. Foofi gis kuy nelaw ak cofeelam wérul, su cofeelam wéroon kon bëtam sax du xef. Waa ji man waaru na, yii pitax ñooñu gën seen cofeel ak hadil soo manoon roy ko fa. Ah kay, kon fuy pitax deeti wuy as hadil nañ fa wuy. Cheikhu Tidiane Chérif moo ko jar mag du kam.
يا ليت شعري وحسن ظني يسحبني هل لي تقبل ما للختم ممنوع، باب الولاية والتمكين مفتوح، باب الولاية والتمكين.
Maali Cheikh babul wilayati.
والخير ليس له، والخير ليس له، والخير ليس له، والخير ليس له، في نيله يصحبني من في نيله يتركه، في نيله يصحبه. باب الولاية والتمكين مفتوح، باب الولاية والتمكين مفتوح، باب الولاية والتمكين مفتوح، باب الولاية والتمكين مفتوح.
Ndeysaan sëñ Abbas moom itam ci kàngami Cheikh Ahmad Tidiane la, bëgg ko lool, bind ci moom wax lu ne. Ba mbir ya tiisee ba ku nekk naagu te waaye jadoo gis ku ne dégg naa ko. Lëndëm nga tar ñëpp gëlëm ñuy xaaju, kenn xamatul fu kenn jëm ñuy xaajoo. Xare bu tas la li fi des mooy rawale sa bopp ndéem sax danga raw tey yow mi le.
Ña am ña xel torox lu jëm ci Yàlla, tawat di yaakaar xettaleem ak worlu. Nee na ba àdduna tolloo fii, boobee la Yàlla fenkal jant njolloor jolli, leeram nga leeral bépp gox te xàllal mbindeef yi ngër mu leer mu gàtt jëm ci moom, nga sekk ñetti jéego yeggi lay meloom. Ñu ne ko kan la? Mu ne ko Yàlla def njiit la, te mooy kay tegtale kanam mu yoon wa faf di kanam mu péy ba faf di péy ba wax ne la maay wane yoon. Mu ne Cheikh nee na maay wane yoon di yoon wa, maay fa ñëpp jëm, maay kaas ba, maay naan ga di naan dele itam.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Mu dem ba ne dégg nga am lépp lu yéeme maa fa feeñ di kéemaan, maa di ka maay taar jëmmi nit, maay insaan, jant bi ak meloom yu kéemaane mana xool ma ci moom nga gis ci len ni man kana maay ndoxi taw yi, maa di feppi suuf yi, maa atti géej gi lee di leen ni may. Waaw, loo xool ba gis loo lambu daj ko mooma, loo mos a dégg mu di taar melooma, koo koy Seexu Tijaan.
Chérif radiyallahu taala.
Waaye Sëñ Babacar dafa am lu ma lay ñaan, dama bugg yaa rasulallahi safiyallahi alayka salaamullahi sara nga woy ko.
Waaw, incha allah, léegi léegi léegi.
Léegi léegi laa ko bëgg.
Léegi laa ci daal.
Xasida la boo xam ne yonent Yàlla maa ko bind, yonent Yàlla Muhammad laa ci tàgg. Damaa bëgg nag ñëpp nañ la jege ñu baaru ko, ñu baaru ko, ñun ñëpp ñu teewlu nag yonent Yàlla Muhammad. Souleymane, damaa bëgg yooyu xasida bi nga yéene ci sa soxla, ñun ñëpp nañ ko ci yéene, ñu tagg ci yonent bi, ñu teewlu ne yonent Yàlla Muhammad kat sori wuñu de, mu ngi teew ci jotaay bi de.
Wallahi wallahi wallahi.
Sunu faju aajoo ngi fi de, sunu defaroo ngi fi. Tariqa bi Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale jullit ñi d'abord ba jullit ñëpp nekk benn, seen xol yi daje ci bëgg Yàlla ak yonent bi. Tariqa bi it Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñun ñëpp ñu daje ci bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane, ñun ñëpp ñu nangoolante. Man de lii am naa ci yaakaar. Sëñ bi yow noo tudd? Sanaaw Rasul nu tudd? Yow Cheikh Tidiane rek nga war a mën a tudd yow kay.
Man nag da ngay sama roy waay.
Jërëjëf Sow Pulo.
Man dama tàqalikoo ak yow, yëgoo ko nag.
Dëgg la, waaw, loolu macha Allah, jazakallahu xayran.
Ndax boo joxe rek.
Waaw.
Am naa ko, dama koy déglu.
Dinaa bëgg naa dinaa la utal yeneen xasida yu Cheikh Ibrahima mooy Cheikh Tidiane ak yi boo yonent bi nga gën di ko laal.
Bi soobee Cheikh Souleymane bi sax.
Ndax gis nga lii. Waaw.
Jox na ma sa xasida.
Dëgg la.
Ñaari xasida maa ngi koy jàng, dafa mokkul moo tax ñi mu ma kaa way.
Yàlla na ko mokkal.
Waaye bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Amoon naa yéene lool, sori naa ci nag zikru ahibati boobu.
Dëgg la, waaw, zikrul ahibati.
Waaye damay bañ xuus ci.
Macha Allah. Dëgg la, mu indi affaire.
Waaye bu soobee Yàlla bu ñu jàkkaarloo waatee.
Incha Allah.
Soobee Yàlla ma
Dana ma neex. Te sa nijaay jii di sëñ Babacar, lii nga def ci Maani Abil Abbas, bés bu ngeen daje woon Medina Baye ba ngeen jàkkaarloo imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ba def ko, da ngeen xam ne def ngeen lu rëy. Ndax nañ fexe ñu intégré, ñu nekk benn. Na jullit ñi nañ nekk benn, ñi gëm tasawuf nañ nekk benn, ñun ñi bokk benn tariqa nañ nekk benn. Touba, Njaasaan ak Tiwaawoon ak Medina Baye ak benn jub, lépp benn jubluwaay dong la, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu rek moo fa nekk. Ba ngay wax inna rasula la sayfun yustadaaw bihi, xool Cheikh Ahmadou Bamba ci raaya, inna rasula la sayfun yustadaaw bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Xoolal rek affaire bi, te battaar tur la ci jaasi yonent Yàlla Muhammad. Yonent amoon na jaasi tudd battaar comme ni mu amee Zulfaqaar, waaye battaar encore mu ngi fi'il la ci batara bi firi dagg na. Maanaam baytu Kaab bi nga xam ne Kaab Ibnu Zuhair mii, yow xawma ku la déey mais maga la déey de. Baanat Suaadu bi néew na, moo tax ma ne sore ji nga, ndax baanat xasida bi dañ koo tagg ci kanamu yonentu Yàlla Muhammad, yonentu toog di dund ca Madina. Kaab Ibnu Zuhair moo ko def ci yonentu bi gannaaw bu ko yonentu bi tëkkoo bam defee fatxu Makka, mu ne baal naa ñëpp bam des 14, mu boole ci Kaab ngir rakkam Bujayru dafa tuub, moom tuubut. Ba rakk ja tuubee mu koy ŋàññi di ŋàññaale yonentu, te fekk seen baay Zuhayru moo géntoon gis calala wurus bu jóge ci asamaan jëm si ci suuf, mu langaamu ci bëgg koo téye, calala ga di yéeg ci jaww ji. Saa su ko bëggee téye rek calala gi gën a yéeg. Mu ne doom yi, calala wurus bu jóge ci asamaan day firi xam-xam bu sell bu bàyyi ko ci Yàlla, te xam-xam bu sell mooy nu wóotu. Kon yonent bi mujj ci yonent yi jamonoom soreetut, waaye man duma ko fekke.
Yéen nag fu ngeen déggee ku ne ab yonentu la, dem leen topp. Ah, Bujayru dem dégg yonentu ñëw na, mu dem topp ku gëm sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ne ko da ngaa ñàkk bopp, ab naxaate kan nga dajal. Xam nga naka jekk moom képp ku jóg uti mbaax rek, seytaane yaa ngay taxaw di la tayalloo ak di yàq sam xel. Noona Kaab di xas Bujayru ak yonentu bi. Ba yonentu defee fatxu Makka nag, mu ne baal naa ñëpp ba mu des 14, nañ leen rey, donte dañ leen a fekk ñu ngi jàpp ci ridoy Kaaba bi. Kaab ibnu Zuhayr bokk ci. Bujayru nag comme mbokk daal dafa metti, jéppi na ko sax ndax kéefaram ji, waaye mu bind ko leetar ne ko damaa bugg nga ñëw ci yonentu Yàlla Muhammad, ndax moom lu ko waay def lu metti metti ak lu ñaaw ñaaw, boo ñëwee janoog moom tuub mu jéggal la. Saxaaba yi kenn ku ne yaa ngi yàkkamte daje Kaab ba dagg baatam pour ne loolu mooy seen jaamu Yàlla. Mu xew mu daal di xat ci àdduna, bu mu daal di dogu nag jëm si Madina. Bu guddee mu dox, bu bëccëgee mu nëbbu. Ba mu dugg si Madina guddi, am na ku mu xamoon Madina mu bokk ci giiru Juhaynatu. Mu daal di ñëw ca kooka dal këram, wax ko aw yoonam, mu ne ko yow mucc nga. Fajar jot ñu ànd mu dem ak moom ca jàkka ja. Yonent Yàlla Muhammad julli fajar ba pare toog, mbooloo mi wër ko. Bu julli waan fajar ba noppi ak jëkkaayam ba ak taaram ba sallallahu alayhi wa sallam, day wëlbatiku jàkkaarloog saxaaba yi ne leen lu ngeen gént bi, kenn ku nekk wax gént mu firil la. Ba mu toogee nag saxaaba yi wër ko, waaja kobos ko ne ko mu nga nee de, kii toog mooy yonent bi. Mu xuus ba yegsi ci yonent bi jox ko loxoom, moom lay wax xataa wadaatu yamini laa unazi'uhu fi kaffi zi niqamatin qiiluhu lqiilu. Mu daal di teg loxo bi ci Seydina, loxo Seydina Muhammad, ne ko yaa rasulallah, Kaab ibnu Zuhayru day ñëwoon na ci dëkk bi, bëggoon bu ñëwee ci yow jéggulu pour nga jéggal ko, te kat mooy Kaab. Yonent bi ne ko waaw waaw, buy ñëw di jéggulu rek ma koy jéggal. Laa bil mu'mini raufun rahim. Mu ne ko man maay Kaab. Kenn ci waa Ansaar bocci jaaseem ne yaa Rasulallah, jox ma ndigal ma dagg baat bi. Yonent ne ko déet, loolu weesu na. Man képp ku xës ba teg sa loxo ci sama loxo, yow raw nga. Moo tax xasida bi mu tagg yonent bi, muhaajirina la taggaale, waaye lansaar ji ko bëggoon a cor jaas boolewu leen ci xasida bi. Gannaaw gi nag ba tuub ga neexee la ko yonent ne waaw léegi nag waxal ci lansaar dara, mu del di leen beral xasida. Li yëpp li ci ne ci maanaa dafa bëri, mooy wane ne yéen ñii tagg yi ngeen di tagg yonent Yàlla Muhammad sunna la. Loolu mooy wane ne gàmmu yi ñuy def nii sunna la, ndax gàmmu mooy daje di tagg yonent bi. Kaab nag mbégte ma ko dugg, mu ne bërët jóg taxaw, mbooloo mépp di ko xool, ne baan suaadu fa qalbi lyawma matbuulu mutayyamun israha lam yuhda maqbuulu wa ma suaadu gadaata albayni id raxalu illa agannu gadidu tarfi makxuul. Dégg nga am hayfaau muqbilatan ajzaau mudbiratan laa yustaka qisarun minha wala tuulu. Te kat lii muy wax kat ay xasal la, ay taas la kat, ndax jigéen lay melal di wax jigéen di ne moom sax de biir bu maase la am buy jàkkaarloog yow, bu la wonee ginnaaw dafa am ay njekkikaay, dafa wan. Hayfaau muqbilatan ajzaau mudbiratan laa yustaka qisarun minha wala tuulu. Te kenn du ne dafa gàtt ba ni ndaama gu ne kunus, waaye du njool mu ne kolle. Jigéen ju rafet la kat. Nee na Suaadu moomu lay wax di xasal ci moom ne moo dem moo fay dem banaan nag, dégg nga, umbitu anna rasulallahi awadani wal afwa inda rasulillahi ma'mur. Mu ne solo nañ ma ne yonent Yàlla Muhammad daf maa tëkku, waaye maa ngi yaakaar njégal fa yonent Yàlla Muhammad. Wa qad ataytu rasulallahi mu'tasiran wal udru inda rasulillahi maqbulu. Mu ne dañ maa ñëw naa ci yonent Yàlla Muhammad di sàkku mu nangul ma ngant, te xam naa ne yonent bi ku gànt lu ci kanamam rek mu nangul la ngant. Mu di ko tagg ba ne ko inna rasula la sayfun yustadaau bihi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad jaasi la joo xam ne day leeral, def di leerlu ca jaasi ja. Muhannadun, jaasi la joo xam ne ñu ngi ko tëgg ca Inde.
Kon dana ñëw.
Mi booba jaasi yi ñu tëgg Inde mooy jaasi yi gën a ñaw. Moom la bàyyi di wax naan warmi bil biid wal mawaadil hundawaani ca saari man.
Waaw.
Duna zanbin gayra anni
مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني أبتها في جناني.
Ok, bil mawaadil hundawaani wa ara law mazzaquni, wa ara law mazzaquni bil mawaadil hundawaani. Waaw kay, loolu boobu laa.
وأرى لا بزقوني بالماضي الواني.
Hundawaan boobu rek laa bëggoon foofu. Muhannadun, dégg nga sëñ Babacar Xali Sow, muhannadun jaasi la bi tëgge ca Inde, min suyufil hindi, bàyyi koo ca jaasi Inde ya, maslulu di ñu bocci. Yonent Yàlla Muhammad yaram wa tàng, mu ne bërët summi manto ba mu soloon, ni ko kër Kaab, sànni ko manto ba, ne ko waxal muhannadun min suyufillahi maslulu. Foofa loo fay dégge koo xam ne dañ koo tëkku woon ba ne donte fekk nañ ko mu jàpp ci ruree Kaaba gi nañ dagg baatam, xam nga ne kooku mere nañ ko de. Lan moo ko may njot ba ñu may ko mu sol manto yonent Yàlla Muhammad? Tagg yim tagg yonent Yàlla Muhammad. Na leen wér ne saay su ngeen toogee di tagg yonent bi, yonent mu ngi leen di solal mantoy baatam. Lu caaxaan, tagg yonent bi moo gën a gaaw ci am fattu. Bu dee da nga ko def ngir Yàlla, def ko ak jaamu Yàlla, moo gën a gaaw xalwa, moo gën a gaaw riyaw. Gis nga manto mooma, Muawiyatu ibn Abi Sufyan pexe mu ne def na ko pour Kaab jaay ko ko, Kaab bañ. Bi Kaab faatoo, mu nax ndonoom yi, jox leen alal ju dul jeex, ñu jaay ko manto mooma. Manto mooma moo tax Banu Umayyata li ñu nekkoon ay saay-saay, ay saay-saay yépp, seen nguur gi nguuru nañu limu Laylatul Qadr 80 maanaa at ak ñett ak ñetti weer. Loolu la ñu nguuru. Te loolu nguur ga la leen garanti mooy manto yonent Yàlla Muhammad ba nga xam ne moom la yonentu mayoon Kaab. Ñoom ñu jël ko di ko fonk, def wutal ko kees, keesu wurus, di ko fa def. Képp ku nekk buur nga jël manto boobu mu gënal la sa bakkan bi. Yonentu lu bàyyi ko ci moom rek barkeel. Loolu mooy inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi masrur. Dégg nga, nga gis Cheikh Ahmadou Bamba ca galan ba ca yonentu ba mu ne nga ne Kaabun Kaabun wa Hassaanun wal Busayri qad bara'u fa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru.
wa Hassaanu fa kulluhum shi'ruhu
Dégg nga nag, ah fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru.
fa mablaqul ilmi Fala taqisu ibnu Abdullah
Fala taqisu bna Abdillahi bil fudala
inna alkawakiba
yuxfihinna sinnamaaru. Sinnamaaru jant lay firi. Sinnamaar tur la ci turi jant, sinnamaaru. Fala taqisu, bu leen qiyaas, bibni Abdillahi, doomi Abdullahi ji mu yonent Yàlla Muhammad, bil fudala, ca borom ngëneel ya. Innal kawakiba, naka weer ya, yuxfihinna, dana leen nëbbu, sinnamaaru ab jant. Jant bu xësee feeñ kenn dootul gis ay biddiw. Yonent Yàlla Muhammad moo di jant bi, borom ngëneel yi yonent yeeg wala yëpp ay biddiw lañ ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam. Foofa nag la waxee naan ba ne inna rasula raayi itam bokk na ci li gën a yéeme ci li Sëñ Tuubaa bind ci yonent bi. Xasida bu bëri baatin la. Dégg nga, inna rasula la sayfun yustadaaw bihi muhannadun min suyufillahi battaaru masluulu battaaru sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag gaa yi dugg leen foofu. Ya rasulallahi safiyallahi alayka salaamullahi sara. Da ngaa jàkkaarloog yonent bi ne ko yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, safiyallahi, yow sell teefug Yàlla gi, alayka, dégg nga, sara Yàlla na rañaan, alayka ci yow, salaamullahi, nuyoog Yàlla. Maanaam salaatu wa salaam bi ngay def ci yonent bi moom nga jàkkaar, da ngaa jàkkaarloo moom di ko nuyu. Te yonentu nee na ku ne ma assalaamu alayka, man danaa la ne wa alayka salaam. Ak foo mën a nekk ci àdduna, boo ne yonent bi assalaamu alayka ayyuha nabi, mooy la wa alaykum salaam. Bayti bi nag yaa ngi nuyu yonent bi, ya rasulallahi safiyallahi alayka
يا رسول الله صفي الله عليك سلام الله سلام.
Mamadou.
يا رسول يا رسول الله فمحمدنا هو سيد ومقصدنا ليس الأمراء. يا رسول الله، إسفي الله عليك سلام الله. يا رسول الله، يا رسول الله، إسفي الله عليك سلام الله.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله سلام.
محمدنا هو سيدنا فلا عز لنا لإجابته.
يا رسول الله،
يا الله عليك سلام
الله.
سوي زبرا تحويل وترى ومداح وزرا يعني الفقراء.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
شيخنا بابا كم لتدبون قد كان لدى أدني نورا ذا الكون به زهرا.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
شيخنا بابا كم لما نادى الباري لمدحه فردا فحوى زفرا.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان عين بات ووصف وإيس وفي به صور الباري صورا.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان النفس الكل روح القدس وبه برأ المولى البشر.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان من عرش الرب وكرسي لوح القلم من صدرا.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام
كما بابا كان هو سيدنا العالي رتبا ترك العالين المقام وراء.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان هو أحمد من ربهم حمدوا وهو أعبد عبد له افتقرا.
يا رسول الله، علي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان فيه الأنبياء والرسل حووا رتبا وكذا الأولياء الكبرى.
يا رسول الله، حبيبي الله عليك سلام الله.
جنة بابا كان ختم الأنبياء وإمام جميع الرسل ممدهم دررا.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام الله.
جنة بابا كان فالكون جميع أنت الأدوى والجود عموما منه يرى.
يا رسول الله، صفي الله عليك سلام.
جنة بابا كان بامي وينن ما حين هادين دعا ياسين سند يكفي راجي وزرا.
يا رسول الله، نبي الله عليك
Salaamullahi
Babacar ni nuurun yabdu sirrun yasri sayran wartaqa laylan wa sara.
Ya Rasulallah,
Cerno Babacar ni Ahmadun Hamidun Sayyidun Majidun Rakiun Sajidun Rabbahu.
Babacar ya Rasulallah,
Waaleykum salaam. Su amee 15 nga
Cerno Babacar ni fatihun xaatimun jaamiun xaasimun amruhu qaimun malmahin.
Ya Babacar ya Rasulallah,
Cerno Babacar mooy way yonen awwalun axirun batinun zahirun xaqibun xaashirun kullama.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni tayyibun tahirun malja'un nasirun sayyibun amirun basilun.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka salaam.
Cerno Babacar mooy way yonen tayyibun tahirun malja'un nasirun sayyibun hamirun basilun.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka salaamullahi.
Boo xamul yonen aylamun aylamun xusamun xidamun alamun faylaqun xakamun xaalibun.
Cerno Babacar ya Rasulallah, alayka Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni rahmatul xurati kaashiful xummati daafi'u niqmati ma lahu.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni ruul aqi aynul aqi tal'atul aqi nuruhun.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni kashiful kurabi jalibul arabi sabiqul arabi faqaman.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah
alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni bikrun zakirun nadabun sabirun badrun zairun awdaha.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah alayka
salaamullahi.
Cerno Babacar ni barrun nafi'un kasirun khadi'un khafidun rafi'un anqadha.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi alayka
Allah salaamullahi.
Cerno Babacar mooy wax Mustafa Mujtaba Murtada Muntaqa balagha al-ayat kama.
Cerno Babacar ya Rasulallah,
safi Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni Abdullahi Hibbullahi Sirrullahi lam yazal.
Cerno Babacar ya Rasulallah,
safi Allah alayka salaamullahi.
Cerno Babacar ni qaidul xayri jalibul mayri wasi'u sadri nasara.
Cerno Babacar ya Rasulallah, safi Allah
alayka salaamullahi.
Babacar ni amiru nail mursidu lahi munbi'u sahi naba.
Cerno Babacar ya Rasulallah
الله
عليك سلام الله.
Cerno Babacar ni fataqu rataqi ramzul aqi kanzul xalqi yambo.
Cerno Babacar ya Rasulallah ya Safi عليك سلام الله.
الله Cerno Babacar ni fayduhu sakibun najmuhu saqibun sahmuhu saibun kullaman kafara.
Ya Rasulallah
الله
عليك
سلام الله. Cerno Babacar ni yumnuhu shamilun mannuhu kamilun nasruhu asilun liman.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni qaramun nasaban sahmun hasaban xasama alkurama laqaba.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni wasamanu bala aqlan wa hijab tala shamsuhu min
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni wabada fadluhu fil wara wa safa qabla idha kana bi khar.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni ajala jawran wa nafa jahlan wa haba adlan wa hudan.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni arsa silman asda ilman wa ata khunman liman.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni fi taybatihi al-gharra'i sawa bil yawmi faratibuhu.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah
alayka salaamullah. Cerno Babacar ni fa bidawatihi al-musla nahwi kharsa lil huda wa nara.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah.
Cerno Babacar ni wa salahu العالم fi dinihi wa bitaatihi nahwi.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni fi kitabillah wa sunnatihi sawnun ata lanara.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni bi mahabbatihi buru'un alatina wa bima atihi nudri.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni qad bada lil wara turran ala man yahdi wa hada lahum.
Cerno Babacar ya Rasulallah safi Allah alayka salaamullah.
Cerno Babacar ni wa gada lahum samsan wadiya wa gada بحرا.
يا رسول الله
سبي الله عليك سلام الله. يا بابا كان وغدا لهم روعا وحيا وغدا لهم المأوى.
يا بابا يا رسول الله سبي الله عليك سلام الله.
فيؤدي وكنز الله وفيدته وهو رحمته عما.
يا بابا يا رسول الله سفي الله عليك سلام الله.
فيؤدي إنه هو هذا نسيم به رب الدنيا يهني.
يا بابا يا رسول الله سفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان في راحته عما فحدي نفع الباري إنسان.
يا بابا يا رسول الله سفي الله عليك سلام الله.
كما بابا كان فمؤمدنا، أيوة فمحمدنا، أيوة فمحمدنا، أيوة فمحمدنا، هو سيدنا هو مقصدنا ليس.
يا بابا يا رسول الله يا الله
سلام الله. كما بابا كان هو قدوتنا، أيوة هو قوتنا، أيوة هو قوتنا، أيوة هو قوتنا، هو قوتنا، هو عدتنا بل
يا بابا يا رسول الله
يا الله عليه سلام الله. كما بابا كان هو شافعنا، هو نافعنا، هو رافعنا فوق
يا بابا يا رسول الله
يا الله عليك سلام الله. كما بابا كان هو شافعنا، هو نافعنا، هو رافعنا فوق
الوزراء. يا رسول
الله نبي الله عليك سلام الله.
Ah, li ma leer nañu daal mooy sëñ Souleymane.
Alhamdulilah.
Am nga lu jafe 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 jafe.
Alhamdulilah.
Ndaanaan yi nga dajale ci sa guddi gii.
Alhamdulilah.
Nit yor na alal ju dul jeex.
Dëgg la.
Woote gàmmu te amu ca lii.
Ak wér.
Yéen de xam ngeen ni li ngeen miinoon ci tant yi, tant bi weddi na ko de. Mooy fu ay tàggkat yonent bi mos a daje, ñu ni xool leen, daañu siisante, daañu fiirante, daañu defante nangam.